Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Aouzu billahi samin alim min ashari sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi wa aizil mursalin, sayiduna wa nabina Abil xaasim Muhammad wa ala alihi tayyibina tahirin wa ashaabihi almuntajamin almayamin. Ginnaaw ban sante suñ borom subhanahu wa taala, di julli si Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam, di ziar gaa yu tedd yépp. Man sama waxtaan dama koy tënk si ñetti xadis rek, ñetti xadis yuy wane ne Seydina Limaam mooy xayrul xalqi sallallahu alayhi wa sallam. Tënk gu njëkk gi mooy ku ne xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee dañ ko defal li ñuy wax al bishara. Bishara mooy annoncé. Isa alayhi salaam moo defal bishara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaati min baadi ismu Ahmad. Waaye yonent Yàlla Yaxya moo defal bishara Isa alayhi salaam. Mu am ñaari bishara: al bisaaratu bi risala wa bisaaratu bi lisaani du'a. Bisaara bi lisaani du'a mooy li Ibrahima alayhi salaam wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaala rabbana wabas fihim rasulan. Loolu bisaara bi lisaani du'a da ko ñaan. Waaye Isa laxat zakar ismu nabi sallallahu alayhi wa sallam mubasharatan. Isa dafa tudd tur yonent bi, yaati min baadi ismu Ahmad la wax. Kon bisaara boobu dafa nekk sunna ëllati jarat baynal anbiya alayhim salaam. Sunna la boo xam ni dafa doxoon ci yonente alayhim salaam. Kuy ñëw rek da ngay déclarer ki ñëw sa ginnaaw. Dañuy wax ne asaabix yu bashiru bi laayix wa laayix yuminu bi saabix. Loolu la, sunna la boo xam ne dafa dox ci yonente alayhim salaam. Te dañuy wax annabi yu laa yu bashiru illaa nabi, yenente du bégale ku dul ab yenente. Waaye ñun Muhammad moo ñu bégale ci Seydina Limaam alayhi salaam. Dafa ni ala ubashirkum bil mahdi fa innahu yati fi ummati min baadi. Maa ngi leen di bégale ci Limaamul Mahdi. Waa ban sax la Mahdi am ba yent bi saa sam def bishaara ci moom? Ban personnalité la yent Mahdi am? Aboubacar moo ngi foon, yente bi waxu ko. Omar moo ngi foon, Ali moo ngi foon, Ousmane moo ngi foon. Kon ban jëmm ak personnalité la Imaamul Mahdi am xataa annabi salaa sallam yu bashiru bi mujji ihi? Benn xadis bi mooy wax mooy yente bi salaa sallam dafa wax ni minna allazi yusalli Isa xalfahu. Dafa ni suñun la Isa du julli suñu ginnaaw. Ñu laaj ko, mu ni Mahdi Isa day julli ci ginnaawam. Waa léegi ban personnalité la Mahdi am Isa di julli ci ginnaawam? Te dañoo jàngoon ni Imam Suyuti yi dafa wax ni inna Isa ibnu Maryam ajallu maqaaman min an yusalli xalfa xayri nabiyin. Nee na Isa maqaamam ëpp na muy julli ci kudul yenent. Kon su fekkee Seydina Isa dañoo wax day julli ci ginnaaw Imaamul Mahdi, kon Mahdi yenent la, moo tax Isa mën a julli ci ginnaawam. Seydina Isa moo firi loolu: bu ma kenn tëkkaleeg sama baay, waaye ku dul sama baay maa la gën. Kon loolu firi na xadis boobu. Yenente bi salaa salaam la moo tax ba mu génne àdduna kenn julleew ko. Yenente bi salaa salaam ba mu génne àdduna kenn julleew ko, kenn tegul jaagam jullee ko wala néewam jullee ko, déedéet. Yenente bi salaa salaam sallu alal badri afzazan bila umami. Ku ñëw da ngay ñaan dem, parce que la moo tax mooy amul kenn koo xam ne maasum nga mën a jullee yenente bi salaa salaam, parce que dañuy wax iza maatal maasum laa yuxsiluhu wala yusalli bi ilal maasum. Yenente su génne àdduna, ku tolloog moom ci daraja yenente rek moo ko mën a sang, moo ko mën a jullee. Kon yenente bi saa sam démb kenn julleewu ko. Kon li tax yenente bi saa sam kenn julleewu ko, te am na ay xadis yoo xam ne ay xuraafaat la, wérul. Ñun yenente bi saa sallam ba muy dund, Abdourahman ibnu Awf jullee jiite na ko, Aboubacar jiite na ko, loolu wérul. Parce que yenente bi saa sallam maasum la. Maasum mooy koo xam ni laa yartakibu anil zunub wala yafalul jarima munzu tufulati ilal mawtu. Mooy koo xam ni ba mu génn, ba muy nàmp ba keroog muy nekk waxambaane, ba keroog muy génn àdduna du fa def bàkkaar. Moo tax ñu bëri dañuy réer ci alxuraan naan yente bi saa sallam musul def bàkkaar. Musul def bàkkaar. Yente bi saa sallam dafa am lu ñuy wax xisas ataalimiya. Yàlla suy jàngale da koy jaarale ci moom, mel ni moo def fekk deful.
Yàlla da koy jaarale ci moom, mel ni dafa def deful. Abasa wa tawalla ba muy wàcc, Yàlla tuddul yente ba léegi, dafa ne abasa wa tawalla an jaahul ama. Yooyu yëpp siratul ghaib la indi, dafa ni abasa wa tawalla an jaahul ama, doog a ñëw ci yente bi salaa salaam. Kon yente bi salaa salaam, Yàlla jublu ko ci moom. Ibrahima alayhi salaam taxaw na, mu ni Yàlla: subhanaka inni tubtu ilayk. Lan la doon tuub? Pourtant Ibrahima deful bàkkaar, mais yente yi alayhi salaam dañ doon yëg, kaanu yasuruna bi taxsiir, dañ doon yëg ni ñoom dañoo am lu ñu bàyyi, moo tax ñu doon tuub ci Yàlla, waaye musuñ def bàkkaar. Kon su fekkee dañoo wax ni Mahdi dafa Isaa day julli ci ginnaawam te Isaa nekk yenente, ñu bëri ni Mahdi du yenente, loolu wérul. Mahdi, li tax Isaa di julli ci ginnaawam, dafay yenente, moo tax Isaa mën na julli ci ginnaawam. Te Isaa ginnaaw yenente bi saa salaam, bépp yenente bu fi taxaw, Isaa moo la ëpp maqaam. Kenn rek moo ko mën a jiite, muy Muhammad salaa salaam. Kon Seydina Limaam, su fekkee Isaa day julli ci ginnaawam, kon yenente la, moo tax mu julli ci ginnaawam. Xadis boobu kon wér na.
Dan waxoon maa diyu Isa ay doon jaraafam, moo di doon naayibam, moo kay juleeli am na. Ñëw leen seet Limaam. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Kon yenente bi salaa salaam mus na ñëw di jiite julli, fekk Omar ibn Awf moo amoon benn problème. Yenente bi salaa salaam di ko lijjanti ba waxtu julli jot. Yenente bi salaa salaam taxaw, Aboubacar jiite di julli. Ba Aboubacar di jiite julli ji rek, yenente bi salaa salaam dugg si mbooloo mi, ñuy sàbbal Aboubacar. Aboubacar tourné, gis yenente bi salaa salaam rek, ni ko na dugg. Yenente bi salaa salaam teg ko loxo, Aboubacar puus. Ba yenente bi salaa salaam jiite ba pare, dafa ni Aboubacar: lu tax taxawoo ba ma la jiitalee nga julli? Mu ne ko: maa kaana libnu Abi Xuxaafa an yusalli bayna yaday rasulullah. Man awma cër di jiit ju jullee, di la jullee wala may jiite sa kanam, awma cër boobu. Yàlla moo ñu wax: laa tuxaddimu, yaa allazina amanu laa tuxaddimu bayna yaday wa rasul. Kon gis nga, kon Isa julli gi nga xam moom lay julli si ginnaaw Seydina Limaamu, day tegtal ni Seydina Limaamu yenente la. Yente bi saa moo ni minna lazi yusalli Isa xalfi. Li mu bëgg a wax du min nii minna minni lazi yusalli Isa xalfi la bëgg a wax, parce que dafa wax na rek ni bii yaxtamu diin kama binaa futixa. Dafa ni bañ ko laajee Mahdi, dafa ni Mahdi ci moom la Yàlla tëjee diine comme ni mu ko ibbee ci man. Yente bi saa sallam ñu dox ba ay jamono, yente bi saa sallam mu ni: alhamdulillahi lazi jaalani axirul anbiya wa jaalani fatixan wa xaatiman. Mu ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma def may tëj yenente yi, ba pare def ma may ibbi di tëj. Kon contradiction am na, ndax benn jëmm la. Yente bi saa sam loolu la leeral foofu. Mu wax mu ni lan yalija malakut samawaatu wal ard illa man yulat maratayni. Mu ni yente bi saa sam nee na kenn rek moo riñaan, mooy ki judd ñaari yoon. Waa kan moo fi judd ñaari yoon? Ak ban yenente moo riñaan ci kaw asamaan? Mooy Muhammad. Kon yente bi saa sam déclaré woon ne ni dina juddu ñaari yoon, parce que wax na ko: borinstu bayna jaahilatayni la uxraahuma sharrun min ulaahuma. Mu ni Yàlla daf ma yónni si ñaari jamono yu réer. Mu ni ñu mujj ñi sax ñoo gën a bon ñu njëkk ñi. Moo tax wax na ko mu ni innakum muminun walakin laa takmilu imaanakum xataa yaxrujul mahdi fa inda takkununa muminina kaamilina. Nee na balaa ngeen nekk ay jullit yu mat, foog imaamul mahdi wàcc, ngeen doon ay jullit yu mag. Loolu la Yàlla wax: rasulan li yuxrija lazina amanu mina zulumat ilan nuur. Loolu mooy naasiril xaq bil xaq. Seydina Limaam dafay fekk dëgg, indi dëgg ci kaw dëgg googu, mooy li kulli xaqin xaqiqatun. Lii tegtal ni Mahdi nit ku ñuul la war a doon, mënul nekk lu dul nit ku weex, mënul nekk nit ku weex, mooy Yonent bi salaa salaam dafa wax mu ni Yàlla dafa wax ni wala xat baas naa fi kulli ummati rasulan. Mu wax mu ni wa nuridu an namunna ala lazina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum waarisiin. Yàlla dafa ni dama bëgg a teral ñi nga xam ne dañ leen néewal doole ci kaw suuf, ma def leen ay njiit. Waa léegi dañuy taxaw laaj ñan ñooy mustad'ifuuna yi, ñan lañ néewal doole ci kaw suuf, ñan lañ ginnaawal, ci ban xeet lañ ginnaawal bu dul ginnaaw binaaw bu dul xeet bu ñuul. Moo tax benn boroom xam-xam bu tudd Kamal al Haydari dafa wax mu ni minal muwasafaat al mawjuda fi riwayatina fa inna imam al mahdi laa yumkin an yakuna illa aswada lawn. Mu ne liñ jàng ci ay riwaayaat ak ci ay melokaan, nee na Mahdi mënul nekk lu dul nit ku ñuul. Kon loolu leer na. Fan ngeen gis yonent bi saa sam di napp Jël gaal di napp. Yonent bi saa sallam musul napp, dem musul napp. Waaye dafa am aaya boo xam ne Yàlla dafa wax yonent bi saa sallam: dinaa la yónni jamono joo xam ne da ngay napp, wa taakuluuna laxman tariyan wa taral fulka mawaaxira fii. Hamidullah dafa bind benn tafsir, moo njëkk a tafsir en français. Dafa wax mu ni annabi salaa sallam sa yusaafiru baxran li taftis an fadlillah. Mu ni yonent bi saa sallam dina tukki ci géej gi di napp, di ñëw di indi jën bu tooy. Loolu fan lañ ko dundee? Fii lañ ko dundee. Ndax yonent bi saa sallam Màkka Jidda moo nekk seen géej, seen géej Jidda la nekk. Te diggante yonent bi saa sallam fu mu dëkk ak Jidda, jën su fa doon jógee dina wow ci yoon bi, parce que ay kilomètre kilomètre la. Kon Yàlla su waxee loolu ni yonent bi saa sallam di nga xotti géej gi, di jàkkaarloo géej gi, di napp, di indi jën bu tooy, kon fii la ko waxee. Kon nag alxuraan moo saxal ñëwug Seydina Limaamu alayhi salaam. Alxuraan moo ko saxal, ndax Yàlla dafa wax yonent bi salaa salaam: li tunzira xawman ma aataaw min nazir min xabl. Mu ni ko di nga waar xeet boo xam ni yenente musu fa wàcc. Waxaat ko ni ko li tunzira ummul xuraa wa man xawlaha, di nga waar waa Màkka ak li ko wër. Waxaat ko ni ko li tunzira xawman maa unzira abaahum fahum gaafiluun, di nga waar xeet boo xam ni waaroon nañ seen baay ñu sàggan. Waxaat ko ni ko li tunzira xawman ma aataahum min nazir min xabl, di nga dem ci xeet boo xam ne di nga leen waar te yenente musu fa wàcc. Ku jàng alxuraan xam ni yonent bi saa sallam Màkka ay yenente fekkoon na leen fa, dañoo jamantewul woon. Ibrahima moo ngi foon, Ismaïl moo ngi foon, Ishaq moo ngi foon. Waaye ban xeet la yonent bi saa sallam wàcc te yonente musu fa wàcc? Ay sa tunzir xawman lam yatihum rasulun min xablik, di nga waar xeet boo xam ne yenente musu fa wàcc, muy xeet bu ñuul. Kon nag ku weddi yonent bi salaa salaam, li Seydina Limaamu alayhi salaam naan mën a démb mën a tey, alxuraan nga weddi. Dañuy wax ni rajaa laysat aqida yahudiya wala chiiya, bal hiya aqida quraniya. Dellu si nekkul pas-pasu juif yi wala chia yi, alxuraan moo ko saxal. Dafa am benn góor bu tuddoon Ahmed Rifaayi. Ahmed Rifaayi mu tasawuf la woon, suufiyanke bu mag la woon, ku yeggoon ci Yàlla la. Waaye Yàlla da doon bëgg tout le temps dem aji màkk, mais Yàlla yombalul ko woon. Muy waaj di waaj ba benn bis rek Yàlla may ko mu dem aji. Ba mu ajee bëgg a xam ne yonent bi saasa moo ngi dund xayyin yurzaq, dafa taxaw mu ni: fii xaalatul bu'di ruuxi kuntu ursiluha wa hiya dawlatu isba xat xadarat fam dut yaminaka kay taxza bi shafati. Dafa di yonent bi saa sallam dama daan bëgg a ñëw Màkka, mënuma ñëw, waaye tey sama jëmm ñëw na. Balaa maa xam ne yaa ngi dund, jëlal sa loxo nga génne ko ci xabru bi, teg ko sama lex bi. Da ko wax rek gis loxo yonent bi saa sallam di mel xati génn ci xabru bi, mu teg ko ci la xam. Kon kooku moo ngi dund. Waa ndax alxuraan saxal ne yonent bi saa sallam da leen seede ëllëg yow ma xiyaam, ki lay seede day fekk mu dund ak yow. Fa kayfa iza jiixnaa min kulli ummatin bi shahidin wa jiixnaa bika ala hawlaay. Loolu la Seydina Limaam doon wax: soo leen xam foogee ni gisuma, dégguma, jegewuma, sama borom gis na, dégg na, jege na. Seydina Limaam moo ngi gis ndax jugul ci xeetam. Alxuraan moo ko saxal. Ibnu Abbas dafa wax ni annabi salaa salaam yuraddu ila dunya xataa yara amalu ummati. Mu ni Yàlla dina delloo yonent bi salaa salaam ci xeetam ba muy ji gis xeetam lu muy jëf. Waa loolu lan moo ko firi? Benn aaya alxuraan: xul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal muminun. Yàlla dafa ni jëf leen, man Yàlla maa ngi gis seen jëf ak yenente bi ak jullit ñi. Ku ne xam na ne Yàlla du fi jóge. Jullit ñi dañuy ñëw par siècle, chaque année jullit ñi dañuy ñëw ci kaw suuf. Jullit ñi ñoo ngi dund di génn àdduna. Mais yonente bi salaa salaam lan moo ko may mu exister? Yàlla wax ni yonente bi salaa salaam moo ngi jëf seen, moo ngi gis seen jëf. Kon loolu da ko firi. Kon yonente bi salaa salaam jógewu fi, moo ngi fi. Te li nga xam ne moom mooy waral loolu, yonente bi salaa salaam dafa wax ci xadis mu ni inna awala naasa duxulul janna la abdun aswadun. Yonente bi salaa salaam moo ñu wax ci xadis mu ni jaam bi njëkk a dugg àjjana nit ku ñuul la. Yonente bi moo ñu ko wax. Soo demee si tafsir Ruuxul Bayaan bu Ismaayil, yonente bi salaa salaam dafa ni inna awala naasa duxulul janna la abdun aswadun. Kii njëkk a dugg àjjana jaam bu ñuul la. Mu jóge waat fële taxaw ñu ni ana awwalu man yadxulul janna, man maa njëkk a dugg àjjana. Kon lu muy tekki? Ah, mu ni ana awwalu man yadxulul janna wa awwalu man tanshaxul ardu anhu wa awwalu shafiin wa awwalu mushaffain.
Maay njëkk a dugg àjjana, man la Yàlla njëkk a génne sama bàmmeel, maay njëkk a ràmbu. Mu waxaat ñu si xadis aati baabal jannata yawmal xiyaama. Yonent bi saa sallam neen dafa ñëw àjjana, malaaka bi ni ko man anta, yow la kan? Yonent bi saa ni ko ana Muhammad. Mu ne ko bika umirtu an laa aftaxa li ahadin xablak. Mu ne ko man la Muhammad. Malaaka mi ni ko Yàlla daf ma digal ni balaa may ibil kenn da nga njëkk a dugg. Kon yonent bi saa sam delloowaat ñu démb ni may kii njëkk a dugg àjjana nit ku ñuul la, kon day wane ni benn jëmm la. Waaw, loolu li koy waral mooy li koy firndeel. Yonent bi saa sallam moo wax ni man raani faqad raani fay ni azar fi kulli suura. Ku ma gis gis nga ma, damay feeñ ci melokaan bu mu ne. Loolu la wax, yonent bi saa sallam moo ko wax, man raani faqad raani fa inni azharu fi kulli suuratin. Kon yooyu ay axaadis yu wér la. Yonent bi saa sallam ni yaqumu bi diin fi axir zaman kama xumtu bii fi awali zaman. Nee na Mahdi ci moom la Yàlla tëjee diine comme ni mu ko ibbee ci man. Xam nga damay tëjee fii benn xadis, mooy dafa am ñoo xam li leen réeral mooy benn xadis bu yonent bi saa sallam di wax ni yamlawul ardi xistan wa adlan kama mulat jawran wa zulman. Muy imaamul Mahdi su ñëwee dina feesal suuf maanute comme nu mu feese woon ak tooñ. Ñu bëri dañ naan waa Seydina Limaamu alayhi salaam ñëw na te suuf feesul ak maanute. Dafa am lu ñu wax ci balaaxa itlaaxul kullu wa iraadatul juz'i. Da ngay wax lépp fekk lenn nga ci namm, du lépp. Yàlla bu muy wax Firawna, Firawna laanatullaahi alayhi, dafa ni inna Firawna ala fil ardi. Fil ardi la wax, te fil ardi al ardu kalimatu itlaax la. Mu ni Firawna doon puukare ci kaw suuf. Est-ce que suuf si yëpp la? Lenn si suuf si la. Yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi. Est-ce que suuf si yëpp la? Ba Yàlla di wax ak yonent Yàlla Yusuf dafa ni falammaa ra'aynaahu akbarnaahu wa qata'naa aydiya, seen loxo, te pourtant seeni baaraam lañ doon dagg. Te Yàlla muy wax loxo la wax, te loxo fii la tàmbalee jëm suuf. Kon Seydina Limaamu alayhi salaam nekkul su ñëwee al ardu al itlaax lay feesal maanute.
Allah Allah.
Lenn si suuf lay feesal maanute, waaye du suuf si yëpp. Loolu la ñuy wax itlaaxul kullu wa iraadatul juz'i. Te dafa bokkoon ci alaamaat yu ñuy xamee imaamul Mahdi. Imaam Nabahaani wax na ko, mu ni walahu kalkalimu yan falixul baxar wa yuxaddir laabis yaabis. Mu ni bokk na si màndarga yi nga xam imaam Mahdi mooy su ñëwee dina xar géej gi. Ban Mahdi moo fi woote fii boo xam ne Yàlla def na nga xar géej gi? Amul. Seydina Limaamu alayhi salaam rek moo ko def. Te yonent bi salaa salaam dafa ñu waxoon si xadis ana awla naas bi Isa ibnu Mariam fi dunya wal uxra wal axirati. Nee na maa gën a yey ci Isa ci àdduna ak alaaxira. Mu wax si xadis ana lahu kal walid li waladihi, dama mel ni waajur ci doomam. Isa noonu la mel, damaa mel ni waajur ni mu mel ci doomam, noonu laa mel ci Isa. Mu wax ñu si beneen xadis mu ni laysa bayni wa bayno nabiyun ala inno xalifati fi ummati min baadi. Mu ni man ak Isa suñu diggante yenente doxu fi, te Isa mooy sama xalifa sama ginnaaw. Yonent bi saa moo ko wax. Soo demee tafsir Tabari di nga ko fekk, Tabaraani di nga ko fekk. Waa est-ce que démb yonent bi salaa salaam Isa dafa nekkoon xalifam ci ginnaawam? Amul. Aboubacar moo fa nekkoon, Omar, Ousmane, Ali. Waa fan la yonent bi salaa salaam Isa nekkee xalifam? Fii la nekkee xalifam. Te xadis bu wér la. Am koo xam ne dafa am xam-xam lool, muy Muhyiddin Ibnu Arabi. Xam la la si teg? Dafa ni warul xutsi ibnu Muhammad. Mu ni Isa doomu Muhammad la. Li may wax, soo demee ci kitaabu nuun waaw nuun di nga ko fekk ci livre boo xam ne Ibnu Arabi moo ko bind, 82 page 82 di nga ko fekk. Mu ni Isa doomu Muhammad la. Fan la Isa nekkee doomu Muhammad? Fan la nekkee doomu Muhammad? Fii la nekkee doomu Muhammad. Kon loolu wér na. Kon nag Yàlla mooy feeñal ay mbiram. Dafa am benn boroom xam-xam bu tuddoon Muhammad Ali Sabun. Dafa wax mu ni inna Isa ibnu Mariam iza nazala fa inno yajtamiu bihi sallallahu alayhi wa sallam fala mania min an yaxuzu minhu ma yaxtaaju ilay min ahkam sharia. Mu ni Isa su wàccee si kaw suuf dina dajeek Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jël ci moom ay ate sharia ba pare si Isa ci Mahdi Si ginnaaw Muhammad lay jullee. Wax nañ ko, mu ngi ci téere yi. Kon loolu sax na ni Seydina Limaamu alayhi salaam Yàlla moo ko yónni. Bëgguñu guddal, dañ ko tënk. Waaw, bëgguñu guddal, dañ ko tënk rek, parce que waxtu bi moo tax ñu gàttal ko. Wa ma zalik alallaahi bi aziz.